Kii ci wàllu tàggat yaram la, mu ngi tudd Boy Bawol, médaillé d'or la ci Jeux olympiques yi, Jeux de la francophonie yi passé ca Côte d'Ivoire la xewe woon. Alors moom lañ leen di présenter tey.
Effectivement Pape Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyoo, nuyu téléspectateurs yi ci kaw comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante ni médaille bari nañu, médaille d'or yi ëpp yi ñu am ci Jeux de la francophonie ci wàllu lutte la. Bari na ci, ñi ngi toll 10 médailles d'or yoo xam ni Sénégal am na ko fa. Kenn ci ñoom nag dañ ko tànn, waxtaan ak moom, expliquer ñu jaar-jaaram, surtout lan mooy ambition ñi nga xamante ni mooy ci bëre bi mu nekk bëre bu làmb ji nga xamante ni passion la ci moom. Mën nañ ko seetaan ak Boy Faye, mën nañ ko seetaan te ñëwaat ci ëllëg.
Secret réussite bi leen la rek, mooy ñu nekk ak entraîneur yu baax, ñu entraîné nu avant nuy dem. Donc bi ñu yeggee foofu tamit bàyyiwuñu, ñu nekk ci entraînement yi ba tey, te ci gars yi tamit nekk ay borom jom. Boobu bi ñuy dem, objectif bi ñu amoon moom mooy que bu ñu demee jël li fa ne lépp, te moo jël nañu ko. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, mooy am nañ 10 médailles, mais 10 médailles d'or. Bon, olympique bi am na ba pare, mais liggéey traditionnel la. Traditionnel jigéen ñi am nañu, góor ñi am nañu. Waaw, dañ ko jël ay individuel, di ko jël ko ay équipe. Oui, di ci sant bu baax a baax nag, di wax carrément ne lépp dañ koy delloowaat sénégalais yi rek, parce que ñoom lañ demoon xeexali. Ka mooy bu ñu yeggee dañuy wone jom ji gaynde am, loolu la ñuy wone, xam ne dañu war a jël liñ fa teg lépp indi ko ci kàttanu Seydina Muhammad, parce que gëm-gëm la rek ak ñaan la ak entraînement moo fa yóbbu ni te def nañu ko daal. Te damay wax état bi nañu dimbali làmb bu baax a baax, nañu dimbali làmb, soutenir ko ba làmb bu mu suux benn tamit, ñu jàppale leen bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun làmb la ñu am, bàyyi nañu lépp ngir làmb. Te benn instant war nañ ci dimbali bu baax a baax daal, parce que lii tamit yombul. Mooy tamit génn nañ xeexali suñu réew, li mu laaj lépp def nañu ko, porte drapeau réew mi, te tamit bëgg suñu réew tamit, dañu bëgg suñu réew, moo tax bi ñu yeggee dañuy jaral lu nekk ci àdduna. Waaw, kan ndam li ñu indi ko, ñu xam ne Sénégal am na ndam daal ci kanamu ñooñu ñëpp. Waaw, ñun suñu avenir lenn la, mooy que man maa ngi bëre dóor, def naa 11 combats bëre dóor. Ba pare ñoo ngi ci lutte traditionnelle, ba pare ñi ngi def tamit olympique, ñi ngi def lutte yooyu yëpp. Kon ñun làmb mooy suñu métier. Mooy li ñuy ñaan rek moom mooy doon roi des arènes, mooy li ma dig suma ay supporters. Waaw, dig ko waa ginnaaw raay gi ma juddoo, waa Pikine ginnaaw raay laa juddoo, ak waa Fatick suma waa dëkk, waa Saalum yëpp, waa parcelle bi nga xam ne Indakaar fa la suma yaay nekk léegi, fa laa jógee. Waaw, li ñu leen dig daal mooy roi des arènes.
Voilà, moom bokk na ci sportif yi ñu indil médaille d'or ci Jeux de la francophonie yi passé. Mu ngi tudd Boy Bawol.
Boy Faye.
Boy Faye, ah.
Boy Faye.
Boy Faye, d'accord.
Effectivement bokk na ñi nga xamante ni ñooñu fi indil ay raaya, waaye wax na ko li nga xamante ni mooy passion ak ambition am. Nee na objectif am mooy roi des arènes. Pourquoi pas, mën na nekk, xale la, mën na ko, mi ngi ci équipe nationale bi, donc war na ko mën. Bien vrai que nee na mi ngi ci lutte traditionnelle bi, waaye bëre door bi it am na ci solo, am na ci taxawaay bu am solo, Pape Cheikh.
D'accord, donc muy Boy Faye, champion ci Jeux de la francophonie yi passé. Football éliminatoire yu mondial 2018 18 bi, troisième ak quatrième journée bi, Aliou Cissé publié na liste 26 joueurs yi ci bokk.
Effectivement mu am ñu nga xamante ni def nañ seen retour. Ñëw nañu, maanaam xam naa tu as bien travaillé parce que le capitaine est revenu.
Ah, c'est bien.
Cheikhou est de retour. Aliou Cissé bëri na li nga xamante ni mooy 26 joueurs yi fas yéene bokk ci double confrontation bi Sénégal fas yéene am ak Burkina Faso, di le 2 ak le 5 septembre bi. Mu nekk ñaari adversaire direct. Mu nag moom, comme ni ko Aliou Cissé doon waxee démb ci conférence de presse bi. Burkina dafa nekk adversaire direct, donc il faut mu waajal ko bu baax. Woo na 26 joueurs yi nga xam ne ñu fas yéene ñëw teewee ci match boobu. Mën nañ seetaan démb conférence de presse bi Aliou Cissé def.
Ca tugal, club yi ñi ngi doog a door championnat bu yees. Fii ci Sénégal moom, footballeur yi ñi ngi ci vacances. 26 gaynde Aliou Cissé tabb na leen ngir ñu fas yéene jàkkaarloog Burkina Faso. Match yooyee ñeel éliminatoire Coupe du monde 2018 ba ñuy amalee ca diwaanu Russie. Moom mi tàggat ndaw ñi am yaakaar ne ñaari jongante yooyee dana ko gañe.
Tey pratiquement 26 jours yu ma jël yëpp, xëy na kenn wala ñaari joueurs ñoo ci am problème yooyu, di ci sant Yàlla bu baax a baax. Je pense que dinañu ñëw ci forme bu baax, forme mentale ak forme physique.
Liste bu bees ak i joueurs yu bees, Pape Amadou Touré Ak kii di Modou Diagne, ñoom dal si nañ ci biir équipe bi. Lañ ci gën di nemmeeku itam bokk na ci dikkaat bu Moussa Konaté ngir gën a yokk dooley attaque bi.
Li may xaar ci Moussa mooy que mu gën a joxewaat, mu gën a fas jom pour justement lu ñuy xaar ci moom ci attaquant mooy dugalee but, mu mën ko def. Modou Diagne mu nekk xale boo xam ne jeune la, jeune footballeur la, mi ngi Nancy, mais xale boo xam ne tam xale bu xarañ la, gis nañ ko ak équipe olympique yi. Amadou Touré moom ku bees la moom tamit, nga xam ne fii joué na ci championnat bi fii, moom Oroya la nekk fële Guinée, mook Khadim Ndiaye ñooy joué. Ma gis ni que lu muy def ak club am tamit lu intéressant la.
Ñaari match yu mënta yem benn yoon, moom Aliou Cissé gis ne Burkina Faso moom rek moom mooy seeni adversaire bi gën a dëgër.
Suñu adversaire direct ci poule bi mooy Burkina Faso, après xëy na mën nañ ci teg Afrique du Sud. Donc yàlla def na nag ñu mu tudd ñoom la ñuy recevoir, mu nekk équipe bu baax, mais gëm naa ni que tey Sénégal am na qualité boo xam ne am na ay joueurs yoo xam ne waruñu tiit ci match boobu.
Sénégal jël ñetteeli place bi ci ginnaaw Afrique du Sud ak Burkina Faso, fas yéene jongante ci 2 fan ak 5 fan ci weeru septembre gi. Ab ndërmelu séntu wuñ ko ci benn yoon, baalu ko mooy du am ñaareeli participation ci Coupe du monde.
Mu ngoog, Maam Fatou Ndoye lañ doon jëwaale ci suuf di. Voilà, mu ngoog, wasin bees la comme lu ma yëg monsieur. Voilà, donc on la félicitera ci kanam balaa ñuy jeexal émission bi.
Ci kanam.
Maam Fatou Ndoye Traoré, donc mu nekkoon liste bi nga xam ne ni Aliou Cissé fësal na ko jëm ci éliminatoire mondial 2018. Et puis Sénégal ak Burkina Faso ñu ngi koy préparé.
Mu ngi koy préparé bu baax, moo tax.
Heureusement ba Cheikhou Kouyaté dellu si waat. Parce que yéen seen équipe bi, bu ngeen amul Cheikhou Kouyaté du baax ci yéen.
Sinon lay def ko.
Lu leer laa leen wax de.
Déedéet xel.
Ah, nuru na ko ah, ndax démb dafa
Ah ouais, vous n'avez pas Cheikhou Kouyaté, écoute, c'est comme si voilà, ndox mu tàng noonu rek ngeen di naan.
Lii nga wax nii rek bi marqué xaj na ci.
Sans café ni meew ni suukar. Lu leer laa leen wax de.
Lii nga wax
non, effectivement.
Cheikhooy suukar mooy meew mooy café. Sama waa jooju maa ko wax.
Démb laaj nañ ko ki nga
nga wax nii rek bi
Kenn
xamante ni
marqué xaj na ci.
laaju la ko
mooy coach bi.
Damay wax, damay wax daf maa concerné.
dañu àggali ak liste bi. Aliou Cissé, demal.
Démb li nga xamante ni mooy coach bi ko posé nañ ko question bi, laaj ko lu tax, parce que dafa nekkoon ci ay jafe-jafe, dafa blessé woon ci fan yi ñu génn. Mais nee na mi ngi ñëwaat. Cheikhou, loolu tax mu wóolu ko, mu woolu ko pour mu ñëw ci équipe bi, surtout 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 moom daf ko baax, dafa baax trop ci groupe bi actuellement.
Ouais.
Surtout ak li nga xamante ne mooy comme que mooy capitaine bi, mu gën a booster.
Et puis day doog a takk, donc nii dina mën a dugal bu baax.
Loolu tax mu wooluwaat ko, loolu lay expliquer, mi ngi ne discours ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté convaincre na ko, donc voilà, loolu tax mu woolu ko.
Tàkkale dugal. Dugal. Cheikh ñëpp la convaincre fi mu ne nii.
Mais surtout woo na ñeneen ñu bees, Pape Cheikh.
Convaincre de sa Zara.
Am na ñeneen ñu bees, am na ñeneen ñu bees ci biir équipe bi.
Dina dugal de. Barke borom Tuubaa, dina dugal ay bii ba match bi yëngu.
Ñu dem.
Période dugal la bëgg doo ko takk. Dugal. Kon da koy mën wala booges meen wala du ngeen ci wax.
Ci wax.
Pape Alioune Ndiaye nag xanaa kenn jëlu ko.
Si, mi ngi ci biir.
Kon dinañ am ay but yu bëri. Papa gi doo ko takk. Cheikhou gi doo ko takk. Aliou Cissé, il est très technique ce gars. Aliou Cissé dafa dangereux en fait.
Ay dugalkat la
Dafa xool gars yi doog a takk jabar mu dugal leen. Te wóor na ma ni dañuy dugal ay but.
Ci biir.
C'est vrai, ay dugalkat la ñu yoo xamante ni.
Moo tax mu woolu.
Gisatu ba Fatou, gisatu ba keneen ki du mu tuddati, sama xarit bi, xale bi liggéey fii rek, ku rafet ki, sa xarit bi de ci rajo bi, te Papa Aliou takk ko.
Ah, Nafisa.
Nafisa gëj naa leen gis. Mais bon, oui, on a
day dem lune de miel.
confiance en eux ci équipe bi.
Voilà. Waaw, loolu tax mu woolu la, mais am na ñeneen ñu bees.
Am nañu confiance ci Cheikh ak Pape Aliou, dugal rek.
Am na ñeneen am na ñeneen ñu bees, Pape, ñu woo ci biir, ñoo xamante ni peut-être dañ leen soxla pour ñu dugal. Muy Pape Amadou Touré.
Am na jabar.
Muy Pape Amadou Touré, bon, wóoruma rek.
Ok.
Am na Pape Amadou Touré, am na Modou Diagne ak ki nga xamante ni mooy Assane Dioufé, ñi nga xam ne actuellement mi ngi def début championnat bu am solo fële ci Saint-Étienne. Moo tax mu woolu ko pour mu ñëw rejoindre groupe bi, surtout dolli doole li nga xamante ni mooy équipe nationale, parce que qualification bi nekk na lu am solo, surtout Sénégal depuis 2002 la gëj a dem li nga xam ne mooy Coupe du monde.
Ouais.
Foo mu nekk match du yomb. Moo tax mu woolu ñi nga xamante ni mu ñëw ñu ñëw jàpp ci bu baax.
C'est difficile, ouais.
Sénégal Burkina moom narul yomb ci le 2 ak le 5 septembre bi.
Voilà. Le 2 ak le 5 septembre après Tabaski, ah waaw, après Tabaski.
Septembre dafay gàtt, voilà, juste après Tabaski.
Kon xanaa ñoom Seexu duñ fi Tabaski wala match bi fii la?
Match premier match bi fii la, le 2 Dakar, après ñu doog a dem Burkina.
Après match bi fii la. Ah d'accord, ok. Waaw, mais c'est cool.
Donc même bu fekkee Tabaski dina am, mais day xat, day gàtt.
Kon dinaa jot yeelu maam. Comme léegi laa jot ba takku dënn yeelu maam.
Yelu maam ngay laaj.
Ba ma ne takku dënn pour lan la, ma ne ko déet, sa jabar sama sët la. Xamoo ragal.
Yelu maam.
Loo wax?
Sa jabar sama sët la.
Sama sët la, yeelu maam lay laaj.
Yelu maam de kenn du ci attaque, kenn bàyyi seex.
Wallaay déedéet.
Te ko den de wóorul.
Wóorul kat di dama laaj takku dënn, mu ne ma eh loo laaj, ba ne ko déet, sa jabar sama sët la.
Moo tax ngeen di chéri.
Voilà, finalement. Merci Mamadou Ndiaye. Et puis on finit ak koo xamante ni peut-être on parle beaucoup de lui, muy Neymar, ambassadeur handicap international, il paraît.
Effectivement, tabb nañ ko.
Ñu ngi koy tabb rek.
Di joueur.
Moom di yàlla na ko jikk.
Waaw, di joueur Paris Saint-Germain bi, 25 ans, def nañ ko ambassadeur handicap international. Donc mu loo xamante ni pour mu gën a mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoo am ay waylaago. Loolu tax ñu def ko ambassadeur pour yenn bu amee temps. Parfois d'habitude bu ñu la defee ambassadeur, yenn amee temps, yenn dëkk yi nga xam ni am nañ problème yooyu, dañ fay dem visiter leen, jox leen ay moyens, jàppale leen bu baax pour tout, surtout ñi nga xam ne ñoo am ay laago, ñu am ay moyens yi nga xam moom la ñuy faju.
Voilà, donc Neymar, ambassadeur handicap international, di tabb guñ ko tabb et c'est cool.
Rafetlu na ko trop.
Dafa baax.
Nee na rafetlu na ko trop, surtout moom dëkk bi mu jógee di Brésil. Nee na bari na ñi nga xamante dañ fa am ay laago. Looloo tax, looloo waral moom tamit mu am toujours satisfaction pour nekk li nga xamante ne mooy ambassadeur handicap international.
Merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay.